Mbir bu raaree wala ci kanam tuuti dina manqué, loolu day yokk valeur am ci gis-gisu nit ñi. Doole jooju nekk ci principe bu rareté moo waral naturellement professionnel yi di ko utiliser. Nit naturellement day gëm ne mbir mu jafee am moo gën a baax mbir mu yomba am. Tey soo demoon marché gis benn produit yi bari fa lool, yow da ngay jàpp ne produit boobu daa war a yomb. Contraire ba tamit noonu la. Boo doon wër benn marchandise, foo dem ñu ne la daa manqué, automatiquement valeur am day yokk ci sa gis-gis. Lii mooy sunu juróom benneelu vidéo ci Influence. Robert Cialdini moo ko bind. Scarcity mooy lu néew wala lu raar. Nit bu xamee ne mbir sàngam dafa raar te mën na koo ñàkk, loolu day waral mu gën a bëgg mbir moomu. Borom téere bi nee na fi mu dëkk ci Phoenix, Arizona, am na benn église bu fa nekk boo xam ne secte bu ñuy tuddee Mormon ñoo ko moom. Secte boobu dañoo defoon benn publicité ci journal bi. Mu xëy liir ci journal bi ne secte Mormon bi nee nañu seen église bi dañ koy renouveler, gën koo rafetal. Renouvellement yooyu nag su paree, képp ku bokkul ci ñoom duñ la permettre nga dugg fa. Doo ko mën a visiter. Nee na avant muy lire publicité bi, dem église nekkuloon lu muy faral di def, mais ba mu xamee ne ginnaaw ay fan yu néew dootul fa am accès, donte ngir dem visiter rek la, loolu effet bu rëy la def ci moom. Ci saa si la dogu ne day dem visiter église ba. Mu woo benn xaritam, laaj ko ndax bëgg na ànd ak moom. Kooku ne ko du mën a dem. Xarit bi dafa yéemu ci naka la borom téere bi jékkee-jékki rek am bëgg-bëggu dem église. Borom téere bi ne boobu la comprendre ne décision am am na lu ko influencé, ndax moom bu demee ci église ba amul benn question ci wàllu diine bu mu leen bëgg a laaj. Am na yeneen cathédrale ak église yu nekk ci dëkk bi, bu dee visiter rek mën naa dem ci yooyu. Booba la xam ne lu ko pousse ngir mu bëgg a dem visiter église ba mooy chance bi mu am ngir dem fa léegi dafa limité wu, des na tuuti du ko mën a amaat. Kon da ngay gis ne lu mu amutoon soxla avant moo mujj doon lu attractif ci moom. Li ko waral mooy disponibilité am dafay jeex léegi. Expérience boobu mu amoon ci principe lu rare moo waral mu tàmbali di seetlu, gis ne sax rareté mi ngi influencer yeneen jëfam. Misaal, nee na su taxawee di waxtaan ak nit, téléphone am sonné, ak waxtaan wi lu mu important important, da koy dagg wuyu téléphone bi. Day wax ne su ma wuyul appel bi mën naa perte information bu am njëriñ. Bu comparé ñaari waxtaan yi, bi gën a yomb mu perte ko mooy appel bi. Amaana disponibilité am dafa limité wu. Li gën a mën a pousse nit mooy nga ne ko soo deful action di nga perte nangam. Loolu day waral mu gaaw def. Règle bi mooy mbir bu raaree wala ci kanam tuuti dina raar, loolu day yokk valeur am ci gis-gisu nit ñi. Doole jooju nekk ci principe bi moo waral naturellement professionnel yi di ko utiliser. Bokk na ci yoon yi ñu mën a jëfandikoo principe bu rareté ci jaaykat yi mooy nombre limité. Bu jaaykat bi bëggee ay marchandise am wala service am am valeur ci client yi ñu bëgg koo jënd, daf leen naan bagage yi nombre bi wala qualité bi dafa limité, maanaam mën naa jeex léegi, ku yéex ñàkk, te bu jeexee mënuñ laa garanti ne dina amaat. Boroom téere bi nee na bi muy def ay gëstum, jaxasoo ak yenn organisation yi, dafa gis ne nombre limité gars yi dañ koy utiliser bu baax ci situation yi wuute. Misaal, dañu naan marchandise mi bu jeexee entreprise bi du ko defaraat, wala ñu ne la benn bii kese moo des ci magasin bi, yeneen yépp jaay nañ leen. Nombre limité nag, léeg-léeg jaaykat bi wax ko client bi fekk mu doon dëgg, mais léeg-léeg tamit mu doon faux. Ak nu mën a demee, jubluwaay bu mooy convaincre client bi ba mu gëm ne produit bi dafa raar. Loolu day yokk valeur produit bi ci gis-gisu client bi. Borom téere bi nee na dafa mas a fekkee ci benn boutique, waa boutique ba jëfee principe bi ci yoon wu efficace. Benn waaye daa ñëwoon bëgg a jënd benn machine. Ba mu ñëwee, gars yi jox ko benn livre bu def photo machine yi. Ba muy xool photo yi, jaaykat bi gis ne client bi am na benn genre machine bu ko impressionné. Mu ñëw ba ci client bi ne ko daa mel ni modèle bi intéressé na la, prix bu baax lañ koy jaayee, mais malheureusement benn bi ci desoon client yi fi génnee léegi lañ ko jaay, te su ma juumul benn boobu moo ci desoon. Bi mu ko waxee loolu, client bi dafa découragé. Ginnaaw machine bi manqué na rek, ci saa si valeur am day gën a yokku. Mu ne jaaykat bi: est-ce que yaakaaroon ne boo xooloon bu baax ci boutique bi di nga gis benn buñ jaayagul? Jaaykat bi ne ko waaw, loolu mën naa nekk, mais yaakaaruma ko, xaaral ma xoolal la ba xam. Mu dugg ba ca fond boutique ba, andi benn machine, ne ko am nga chance, benn bii moo ci desoon. Client bi waxaalewul sax, prix buñ ko laaj la joxe. Boroom téere bi nee na client yu bari point faible bii mooy waral ñuy jënd. Buñ gisee ne produit bi dafa rare wala mu limité wu, te su leen rawee duñ ko amaat, dañuy jënd ci saa si. Beneen forme bu ñuy jëfandikoo principe bu rareté mooy date limitée. Dañu naan sunu produit wala service dina disponible tey ak suba wala semaine bii di ñëw. Bu date boobu passé nag dootul disponible. Wala ñu ne promo la, boo jëndee tey ak suba dañ lay wàññil, mais su date bi passé da ngay fay prix bu cher. Principe bu rareté dafa ànd ak doole buy laal jëfinu nit direct. Doole jooju, source bi muy bàyyeekoo mooy nit naturellement day gëm ne mbir mu jafee am moo gën a baax mbir mu yomba am. Tey soo demoon marché gis benn produit yi bari fa lool, yow da ngay jàpp ne produit boobu daa war a yomb.
Contraire ba tamit noonu la. Boo doon wër benn marchandise, foo dem ñu ne la daa manqué, automatiquement valeur am day yokk ci sa gis-gis. Beneen source bi doolee principe bi di jógee mooy opportunité jot ci dara bu limité woo, lu muy tekki mooy perte liberté. Te bokk na ci lu nit gën a bañ mooy perte liberté am. Lu tax mu doon perte liberté? Parce que mën ngaa yor sa xaalis dem ngir jënd ko, ñu ne la amul, daa manqué, te doo ci mën dara. Bëgg googu nit di bëgg a garder liberté am moo nekk ci biir principe bu rareté. Bu gisee ne li mu bëgg dafa rare wala mu limité wu, dina def effort ngir jot ci. Psychologue yi dañuy wax ne liberté gi nit am ci tànn li mu bëgg, bu demee ba limité wu wala am lu menacé liberté googu, bëgg gi muy bëgg a garder liberté moo koy pousse mu gën a bëgg mbir moomu muy tànn. Moo xam produit la wala service wala leneen. Nit su bëggee dara bëgg gu yemamaay, nga xëy rek aaye ko ko, loolu da koy pousse mu gën koo bëgg. Benn psychologue moo defoon ay étude ci loolu. Dafa jël groupe bu ay xale yu am 2 at, ñu ànd ak seen yaay, mu dugal leen ci benn salle. Xale bu nekk ñu tegal ko ñaari fooyekaay. Benn bi dañ koo teg fu jege nga xam ne xale bi dina ci mën a jot. Beneen bi ñu teg ko ci ginnaaw benn barrage bu xaw a gudd nga xam ne xale bi du ko mën a jot. Xale buñ tegal ñaari fowekaay yi, automatiquement day yootu bi nekk ci ginnaaw barrage bi, mooy bi mu mënul jot. Lu tax mu gën koo bëgg? Parce que barrage bi dafa limité liberté am. Dafa mel ni lu raar ci moom, moo gën a jafe, moo waral mu gën koo bëgg. Bëgg a jot ci lu raar wala luñ la aaye, Yàlla moo ko bindaale ak nit, te bu doonee xale la koy tàmbalee feeñal. Tey xale bu am 2 at, boo ko bëggee teg pression defloo ko dara, day résister, contraire bi lay bëgg a def. Boo leen joxee benn fowekaay, aaye leen beneen ba, bi nga leen aaye la ñuy bëgg a jël. Boo leen bëggee forcer ñu toog benn place, dañuy raam déplacé wu. Doomu aadama naturellement lépp luñ koy aaye day tax mu gën koo bëgg a découvrir. Tey suñ xëyoon rek ne site internet sàngam dañuy interdit ku ko visiter, loolu day pousse nit ñi ñi seeti ko. Même ñu xamul ci lan lay dox sax, dinañ ko jéem a découvrir. Dañoo defoon benn étude ci benn université. Dañoo andil étudiants yi benn journal buy publicité benn livre. Ci benn côté journal bi dañ fa bind: livre bii ñu am 21 at jëm kaw rek ñoo ko war a lire. Beneen côté bi moom day publicité livre bi rek, mais binduñ ci ku koy lire ñaata at la war a am. Ñu jël ñaari groupe bu étudiants yi, groupe bu nekk ñu wan leen benn côté journal bi. Biñ paree ñu laaj groupe bu nekk ndax bëgg nañoo lire livre bi. Mais dañoo seetlu ne groupe biñ wan côté bi wax ne ku amul 21 at jëm kaw waroo lire livre bi, ñoom ñoo gën a bëgg a lire livre bi. Lu tax ñu gën koo bëgg mooy restriction bi ci nekk. Aaye giñ koy aaye ñeneen ñi tax na ñi gën koo bëgg. Principe bu rareté nag, fi muy gën a efficace mooy lii rare day fekk mu disponible woon ci jamono yi passé te yàggul lool. Su fekkee lii rare masul disponible ci jamono yi passé, du mën a efficace ci principe bu rareté. Boroom xam-xam yi seetlu nañ ne révolution réew yi muy gën a xewee mooy foo xam ne population bi dañoo nekk ci dund bu naqadi gannaaw buñ génnee ci situation bu gën a favorable. Kon lii manqué ngir mu am effet day fekk mu disponible woon avant. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow mi seetaan, ñu ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.